Pas véhiculé. Et taxi yi bu ñu xamee.
Ay sa cag-cag yaa ngi nii gëj nañoo daw. Sa ñeenti moto yi nga am yëpp gëj nañoo daw. Wax ko gouvernement xool ko.
Ah, di la verser.
4 fan a ngi nii sa cag-cag dawuñu.
Amin. Lu topp yow man bu ma la toppee barki baax na.
Lu ci topp kañ moo ci toppoon muy star bi ñëw démb Sénégal. Juan Branco, l'ami de Ousin, nga xam ne présentement la police ak la gendarmerie ñu ngi ci ay tànkam, nu ñu ko waxee ne Gambie nag.
Waggam, waggam, waggam.
Waggam.
Wolof wagg lay wax quoi.
Wagg, waaw, kon ñu ngi ci ay waggam. Ñu ngi ci ay waggam di ko.
Juan.
En tout cas, moi je l'aime bien. L'avocat franco-espagnol Juan Branco mi apparaître démb ca conférence de presse bi nga xam ne ay avocat Ousmane Sonko ñu ngi ko doon amal fii ci benn hôtel de la place. Moom la dafa jékki-jékki rek ne saraax ñëw. Ñëpp jàpp seen kii, ñu bari dañ doon toxoñu di xool est-ce que réellement c'est Juan Branco ou pas. Ñu nag présentement ñu ngi koy recherché par la police et la gendarmerie. Naka la Juan def ba dugg Sénégal? Ñu ne nag fi nga xam ne moom mooy Gambie fa la awee dimanche 20, dimanche 30 juillet, 2h04 minutes la wàcc ci avion Air Maroc AT 579, si source bi nga xam ne am nañ ko, daal di dem ci benn hôtel boo xam ni mi ngi foofulee ca Gambie. Jean Anatole Juan Paul, nan la def ba tromper la vigilance des forces de défense et de sécurité pour entrer au Sénégal? Wax nañ leen Gambie la aw, waaye moom daal gis nañu ne ba mu ñëwee dafa rek directement ñëw toog, attaqué le procureur, ne ko maa ngi nii, nekkuma kuy daw. Wax it ci ñi nga xam ne jot nañ fay ñàkk seen bakken, li ko fi andi nag xam nañ ni ko. Donc Ousmane Sonko bi ndax tey tamit dina ñëw fi nga xam ne moom mooy ci déglu Ousmane Sonko, parce que quoi sa avocat daf lay assister. Te comme moom nee nag ragalul, nee na procureur maa ngi nii, da ngeen lancé mandat d'arrêt contre man. Ah, ñu ngi koy xaar ci tribunal, peut-être bu fekkee ragalul dina ñëw.
Mais lu tax Juan yi amoon nañ fi Juan mbër, tu te rappelles?
Waaw, Juan.
Jàpp suñu gars yi di daan rek.
Xaytu bi Pato la. Xaytu bi Pato la.
Juan, voilà. Jàpp suñu boy di daan rek, di yenu ba ci kaw, di daan mbité Sénégal.
Xaw ma Juan fu mu ñu toppee.
Ñu jóge ci Juan boobu, Juan bi ñëwaat nar jëm perturbé waat Juan mii. Bien vrai que c'est un avocat, il a le droit de plaider pour son client, loolu on n'en disconvient même pas. Secondo, fu Juan jaar Gambie la. Mais bu wàccee ci aéroport Gambie, ba buy dugg ci hôtelu Gambie, les gens waroon nañu mën a am des informations.
Non, ça veut dire que ñun suñu renseignements généraux yi liggéeyuñu.
Oui, quand même.
Non, mën nañu liggéey, mais défaillance dina am ci liggéey. Non, défaillance dina am ci liggéey.
Moi, je suis pas d'accord.
Nag je suis en phase quand même.
Gis nga.
Mais défaillance day am ci liggéey aussi.
Big Taf, il faut qu'on se dise la vérité. Police ak gendarmerie, renseignements généraux du ay caaxaan. Lu ñu bëgg xam war nañ ko mën a xam. Ça veut dire que suñu renseignements généraux yi liggéeyuñu. Fan yi lañu changé, maa ngi la koy wax fi keroog bu mu amee chamboulement au niveau de la police. Lañu changé chef renseignements généraux yi. Mais c'est parce que liggéeyuñu. Juan nan la mën a awee Gambie ba dugg Sénégal? Waxuma dugg Sénégal, dugg Dakar, ñëw ba fi nga xam fa la ñu amalee point de presse bi, taxaw.
Direct.
Mu nekk live and direct.
Mais Ngoné, man peut-être fi may jàppee ni problème mën na fa am, fa la ñu war a mën a joxe l'information, c'est-à-dire information bi muy wàccee aéroport dem di enregistrer pour génne aéroport ba dem ci hôtel, loolu du ñàkk ni am na ñu ko fa war a mën a gis ci biir aéroport bi.
Non, foofu yëpp Gambie la.
Waaw, d'accord, mais nag pour mu jugee Gambie ñëw Sénégal, mën na nekk ci oto fii te tënd toog ci ginnaaw policier, parfois duñu xool ci biir biir.
Ah, mooy fay bi nag. Ah, yaa ngi doog a wax li nga xam moom lay wax. Ji nga fuuy. Fuuy, yow tey bu ñu la doon fuyee sa dañ lay fuyee ba fuyee sa caleçon pour xool est-ce que amul loo ci nëbb. Fuuy, non, fuuy day mat. Mënoo ñëw sa carte grise, sa permis, sa yooyu ci dëkk bi fi mu toll nii, te doo xool lu nekk ci ginnaaw capot oto bi, doo xool ku toog ci ginnaaw oto bi. Donc tey ki jiite loolu nga xam moom dañ ko war a teg ay sanctions. Te Juan tapet la. Ay si procureur maa ngi nii, ñi ngi ma gis yow fat fat 2 minutes. 2 minutes 6 secondes nga ñëw def sa point de presse, daal doo patam patamee génn dem. Bu fekkoon ne li muy wax dëgg la si moom, day toog xaar ba xam ndax dinañ ko jël si wala duñ ko jël si. Ñu bari dañ naan mënuñu ko jël si, double nationalité la am ak mënuñu koo jàpp, mais y a des avocats beaucoup plus brillants que Juan Branco fii suñu Sénégal. Waruñu nangu tey man avocat bu nekk Sénégal fii lu mu wax ay ñoom président Macky Sall yooyu dama koy d'accord, parce que moom xam na suñu ay réalité, xam na ce qui se passe. Ñi nekk ci avocat ay Ousmane Sonko gënuñu, ñoo gën a ay kii foofu. Ku ci mel ni maam maître Bamba Cissé, gis nga ko fu muy plaider, mës nga ko fekkee fu muy plaider? Moo ko gën a dégg tubaab, moo ko gën a jàng. Waruñu nangu nit Nekk ci àll ba ñëw Sénégal di xas suñu ay njiitu réew wala di xas suñu ay président.
Mais ki ko engagé Mais ki ko engagé.
Ñun suñu biir. Non, ñun suñu biir mën nañ waxante lu ne.
Mais celui qui l'a engagé.
Ki ko engagé, responsabilité moom moo ko engagé. Moom moo xam lan moo tax mu engagé ko.
Waaw, loolu la. Kon Mais ñi su neexee mu ne jëmay jël ki mu nekk sama avocat. Léegi nag li des mooy avocat bi xool ban méthode lay jël pour ki. D'accord, je suis pas d'accord nag ñuy mën a jël jàpp suñu institution di ko yekk njaajaan njaay, et suñu institution, le président Macky Sall est à la tête. Donc man, loin de défendre qui que ce soit, mais nit da ngay respecter.
Mais yow seetaan nga dem conférence de presse bi nga xam ne avocat Ousmane Sonko yi nekk Sénégal fi amal nañ ko. Li ñu wax mënoo ko teg parce que dëgg gu leer naññ la ñu teg. Ku ci wax ba jox sama nga xam ne kii maîtriser na droit bi muy wax. Boo gisee bi maître Demba Ciré Bathily di expliquer jugement par contumace bi, di nga xam ne kii il maîtrise le droit. Maître Bamba Cissé bu mu waxee, xam nga ne kii xam na li muy wax. Maître Khoureychi bu mu waxee, xam nga li muy wax. Maître Abdina bu mu waxee, xam nga li muy wax. Donc ñoom il maîtrise le dossier. Te ku leen may bàyyi leen di nga ñoom xam nañu fu ñu jëm.
Yàlla.
Mais comme li Ngoné wax rek, man ci loolu laay rebondir en fait. Donc ay suñu ay institution moom jarul ñu koy lii en fait. Dëkk lu koy jëmale réew mooy respecter say institution. Waaw, loolu mooy base. Te le fait que Juan Branco jógee ñëw, parcours boobu noonu yëpp ak trajet bi, kenn remarqué wul, kenn gisu ci dara, ba mu ñëw ni brusquement ñun ñu soog a yëg.
Micro bi.
War nañ xoolaat bu baax. Waaw, renseignements généraux ak yëpp war nañ gën a xoolaat, gën a renforcer. Waaw, comme ça ñu mën a maîtriser lépp luy en fait.
Lépp luy kii, je pense daal ni mu def ba dugg ci réew mi moom war nañ ko lijjanti.
Ah, leneen noonu la fi duggee.
Yomb na daal.
Xam nga dañuy wax naan ay frontières u Sénégal comme Rido Maïga ak ñeneen di ci am leen yoo xam ñoo ko wax. Rido Maïga sax moo tane. Parce que Rido Maïga booy dugg di nga xaw a pousse tuuti am foo jàll, mais fii da ngay ñëw rek dugg. Sénégal rek ngay dugg te du am problème.
C'est une surprise hein. Bi gars yi gisee Juan ci conférence de presse, ça a été vraiment une surprise.
Dafa doy waar.
Bett waay.
Ñëw kenn yëgu ko.
Mais j'ai eu l'information que démb ñu naan DIC daf ko jël, mais c'était pas DIC qui
Non, DIC jëlu ko, dafa ànd ak ay garde corps yoo xam ne ji nga Juan nee naa 2 minutes 6 secondes la wax. Bi muy ñëw ak yooyu yëpp matul 10 minutes. Ñëw na donc dafa ñëw rek toog, donc c'était préparé. Dafa ñëw rek ñu jox ko mu toog. Te gis nga booy xool bu baax bi muy wax par après, bâtonnier dafa woo avocat yi ne leen pour mu arrêter wax bi parce que c'était pas prévu boobu, parce que ñoom déjà avant ñuy def conférence de presse dañoo am avalu bâtonnier, parce que fekkoon dañoo génn def wax noonu rek, peut-être que dina am ay sanctions yoo xam dafay dal seen kaw.
Bâtonnier mooy ëmb.
Bâtonnier moom moo leen ëmb, daf leen jox autorisation pour ñu def li nga xam moom mooy conférence de presse, mais c'était pas prévu Juan Branco ñëw. Donc bâtonnier dafa woote ci conférence de presse bi, Demba Ciré Bathily wax ne pour mu arrêter. Donc il a fallu que ñëw wokk ko ne ko Juan, c'est bon, mu daal di génnaat dem. Moom bu muy ñëw ak bu muy dem pratiquement benn la. Mayul sax, mayuñu temps pour ñu gis nga ni ñu doon dawee di ko topp ak yooyu, mais ñi ko doon xaar ci oto bi dafa dugg rek déjà ñu daal di démarrer.
Suñu frontière war nañ koo numériser quand même. Parce que tamit ku déjà moom ñëpp xam nañ ko en fait. Xam nga waan moom mënul rëcc kenn. Yaa ngi nekk ci bitim réew di xas fii ak di attaquer suñu état beeg suñu yoon ni muy doxee, mais yow nit boobu kooku ñëpp a ko xam en fait, ñëpp a ko xam ci internet. Donc mënuma comprendre naka lay mënee ñëw ba dugg fii ba toog, surtout loo xamante ni direct la, c'était pas enregistré wala dara. Direct la, mu ñëw toog et puis
Mais est-ce que actuellement il est à Dakar?
Ah waaw, loolu nag xam naa.
Mais renseignement généraux tamit amaan nañ beneen liggéey. Waaw, amaan nañ beneen liggéey. Ban ma topp.
Ngagne Demba Touré. Mu nga xam ne wax nañu ne ci jamono ji ñu ngi koy seet ndax division des investigations criminelles ñoom ñoo ko convoqué woon, mu refusé déférer à la convocation. Président du mouvement Jeunesse Patriote bu PASTEF def na nag démb benn vidéo bu toll ci 30 minutes di wax ci cas bu Ousmane Sonko, di andi ñëw itam ci feuilleton judiciaire bi nga xam ne PASTEF mu ngi koy subir en ce moment. Benn soit transmis bu procureur nag la ñu jot jox ko waa division des investigations criminelles ngir ñu teg loxo ki nga xam ne moom mooy Ngagne Demba Touré. Waaye nee na du dem wuy ji ci convocation boo xam ne militant APR la. Mi ngi tamit lancé message ay camarades am ne leen rek de daal képp kuñ ci convoqué bul dem wuy ji. Ñuy gis ne nag moom bind na tamit ci page Facebook am ne rek nañu envahir les rues de Dakar à partir de ce lundi. Mu nekk slogan bu mu duppee Dakar ville morte, boo xam ne mercredi la jàpp ne daal dina jeex. Démb wax nañ ne nag ñu ngi koy seet. Gis nañu léegi tam Toussaint Manga def na publication ci page Facebook am. Moom dañ ko jox tamit convocation ndax ñoom ñaar la ñu joxandoo, la ñu waxandoo ne procureur ordonné à ce que Ñu jël si leen. Moom Toussaint Manga nag mi ngi noonu di dem ci division des investigations Actuellement nii ngir dem rek daal di dem wuy ji.
Actuellement, il est en route. Ok, d'accord. Maître Ngagne Demba Touré moom lañu affecté, il paraît.
Waaw, moom lañu affecté fan yi Matam.
Matam.
Sama dëkk.
Sa dëkk lañ ko yóbbu.
Muy sama dëkk, waaw.
D'accord, lan lañ koy toppee? Moom lañ koy woowee?
Peut-être que appel à l'insurrection, parce que booy xool ñu fi jàpp ñëpp ci mel ne Pape Alé, appel à l'insurrection. Déjà vidéo yi nga xam dañ koy faral di def ci seen page Facebook wala communication beeg yooyu, moom mooy tax procureur di daal di woote.
Daal di woote. Ngoné, ah, je vois des commentaires, est-ce que Ngoné daa daw terrain? Dawul terrain, bu paree rek day dem.
Man du ma daw terrain bi, man terrain bi dafa bokk ci man. Dafa am ñu wax dama daw.
Non, dañu laaj ne Ngoné xanaa da nga daw terrain, ma ne leen
ci kanam plateau bi moo tax bu ñu paree plateau bi rek, incha Allah dañuy enchaîner.
D'accord.
Incha Allah.
Maître Ngagne Demba Touré kon ba léegi dellu du wuyu si wul.
Moom nee na wuy ciwul.
D'accord, mais buy wuy day jógee Matam ñëw fii.
Nee na wuy jiwul.
Nee na demul.
Jóge Matam ak jóge Tamba, nee na wuy, xam nga kaay wuyu nga ne wuyuwuma. Moom nee na wuyuwul.
Mais loolu am na daan yu ko ci waroon, lu ko ci fekkaat aussi.
Waaw, refus de déférer à une convocation kañ. Comme ne nii, comme ni ñu ko waxee, il est activement recherché. Comme Sénégal moom tout le monde est activement recherché.
Man de damaa mujj jaaxle, man. Jaaxle naa de. Laal la, man damaa jaaxle réew mi tey.
Da ngaa jaaxle. Ah.